Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Daara Al Himma, maa ngi siyaaraat baax. Waa leen da laay xam mooy Hezbollah damay def Israël. Bu Yàlla defoon ak maandu am ci liberté d'expression, journaliste yi dem fu leen neex di laaj ak di wax li xew ci israéliens yi nga xam ñooy fuyeteel yenn xeeti vidéo yii di ko wane. Am ñoo xam d'accorduñ ci liñ def di leen not, waaye fekkoon lay xel ñoo ngi koy xam de, ko caaf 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 dina xam de. Ñoom dañ ne am nañ système défense bu sophistiqué boo xam ne nii dara mënta bët seen réew, waaye yaakaar naa ne seen réew moom moo gën a doy waar seen réew. Li ñuy wax dara du ci nekk dëgg, dañuy sóob rek. Waaye leen Hezbollah def de dem ba tey jii forox na lool, Yàlla sax rek saay saay bon yi di kàcc rek la ñuy def waaw. Waa daara yi mucc ak jëriñu, maa ngi leen nuyu baax, di leen siyaar baax, di siyaare Sëñ Muxtaar mi kilifa daara ji ak Sëñ Mahamadou Mourtada Ndiaye, di jégalu kilifa yëpp, di leen jox seen yéeg waay baax. Waaw, texte bi nag xam naa liñ ci jàpp ci wax ji rek mooy kii ñuy wax docteur Kamal Al Bahdani moo ko wax ci sommet bi nga xam moo amoon tey jii ci Riyad. Moom na gis-gisam la ci indi, muy lu am solo nag. Muy demee la li tax a jóg sommet bi la gis sax ñoom demee def nañ ba noppi te damay waxuñ ca. Moo tax mu ne nag maa darra Gaza an tajaahaltumuha fi bayaanikum alxitaami. Bande Gaza de réeré bi ngeen koy réeré de du ko wàññi dara. Waaw, ci seen déclaration bi nga xam ne nii moom ngeen def nii. Waaw, réer gi ngeen réeré lu tudd Gaza ba loolu du ko wàññi dara. Ndax sommet arabe boobu yi nga xam ne sommet islamique la aussi yi nga xam ne nii amaloon nañ ko ci Riyad tey jii di 11 novembre. Ñu day mel déclaration bi nga xam lañ def mujj bi dañoo réeré réerlu turu bande de Gaza ak la xew foofee ci Gaza. Te ñoom xuusuñ sax, moo xam ab jege ñaar la wala ko sori, kenn koo xam xuus na ci la fa xew amut. Te noonu loolu nee na moom mbir mi yéeme yéeme la. Ndax ministère des affaires étrangères bu Arabie Saoudite kat indi na ay propos ci ay waxam, waaye nag waxut yenn résolution wala yenn décision yoo xam ne yuñ définir, yoo xam ne muhaddad la, yoo xam ne définir nañ ko ci sommet bi ci lu aju ci bande Gaza. Wax na lu bëri bëri, waaye amul lenn loo xam ne teg nañ ko mu luñ mën a wax teg dut baaraam lu aju ci bande Gaza. Ngir nee na kat autorité palestiniens yi jëm ñoo responsable ci situation yi am foofee. Li mu jublu na mooy Abu Masin, mooy Abu Mahmoud Abbas moo responsable bi nga xam ne moom rek moo yey ci waxtaan ci bande Gaza. Waaye nag bande Gaza moom ñàkk ngeen ko ñàkk fàttaliku ak ñàkk ngeen ñàkk tudd ak la fay xew ci seen déclaration bi ngeen mujj def, loolu du ko wàññi dara, maa dara xel. Ñaana tamit fii yéen a koy réeré lu mooy du ko wàññi dara ba tey. Fii Yàlla mi xam te it di xam la xew foofee, réeré lu koy réeré lu bande Gaza tamit ak ñàkk ngeen ñàkk tamit loolu du ko wàññi dara. Waaw, fii Yàlla tamit mi ngi dégg jooy ñi nga xam ñoo am yara dal, bu kaaw sokaala mooy ñi yara dal ak ñi onk te doon ñu tawat, loolu du ko wàññi dara, seen réer réer du ko wàññi dara. Ndax Yàlla mi gis gone yi jooy foofee ak góor ñi ak ñay jàng alxuraan, jàng aay bii naan wala nabluwannakum bi shay'in minal xawfi wal juu'i wa naqsin minal amwaali wal anfusi wa samaraati wa bashiri saabiriin. Muy aay boo xam ne nii day wane ne jullit bi léeg-léeg Yàlla dana ko nattu ci ay étape mu ciy jaar. Lu bokk ci yooyee nag mooy ñaar yi ñu njëkk a wax, mooy ragal ak xiif ak ay naqsu anfus, naqsu samaraat yëpp nga xam ñoom demee ne aay bi lépp li ci nekk xeet nattu Yàlla teg na leen ko ca ñoom woowu ñooñu. Waaye nag nattu bi bañ la ko tegee ba noppi nag lay ci pandal aay bi ala ya toppaat war naa tax moom bu la ko Yàlla tegee nga muñ ko baax, ndax basir saabiri na kat am na solo. Waaw, delluwaat ci Yàlla, xam ne Yàlla moo ko teg, loolu mooy li kii bi. Tey na Yàlla nag bu la koy teg tamit dala ko teg xool ba xam yow li ngay wax dëgg na ci wala déet. Wala nabluwannakum hattaa na'lama mujaahidiina minkum wa saabiriina, ñi mën a muñ ci yéen ak ñi jihaad. Ndax jihaad ak xeex nag lu bokk xeex moom am na noppalu, waaye jihaad nag moom minal mahdi ilal lahdi la. Jihaad moom ci lu baax la, foo rox sa baaraam ne mu tàng. Te it nag bi ngay juddoo ba ni ngay faatoo lépp jihaad la tudd. Xeex nag mooy loo xam daa am noppalu, waaye jihaad moom amul noppalu. Jihaad moom amul noppalu, minal mahdi ilal lahdi rek. Waaw, Yàlla ne li ngeen wax lépp ak leen kii danaa xool ñi mën a muñ ak ñi nga xam seen li ngeen wax qu'est-ce qu'il y a.
Ñoom nag aay yooyu ñu koy jàng muy naaw ca kaw. Waaw, ànd waaw. Te ñoom ñuy taxaw ci seen décombre yooyu nga xam ne seen kër yooyu ñu màbbu. Waaw, seen kii yi, seen kàddu yi di xar di jolleeku ànd ak aay yi di ci asamaan sa, di ci malakut axlaa, malaaka yi waru ko, malaaka yi yërmande yi. Waaw, di wax naan adduna bépp nañ xam, monde bépp ne xeet wii kat moom xeet umu bi nañ xam ne Yàlla dañ dig ne dañuy gañe. Waaw, Yàlla dafa dig xeet ne dañuy gañe, te xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tamit dafay des fii asamaan suuf mi fi ci kàttanu Yàlla. Te it yéen réer réer ngeen réer réerlu ci seen déclaration bi boobu nga xam moom ngeen def 100,000 gor yooyu tamit feeg ñii fi rek di sax ci àdduna bi di yuuxu naan turu bande Gaza di ko tudd ak limu réew arab yi bëree bëri ak ci monde islamique bi yoo xam ne dog nañ seen relation ak Israël. Loolu tamit du wàññi dara bande Gaza, maa dara Gaza wa ahluha, loolu dina wàññi dara ak ña ak seen ñoom ña. Feeg rek 100,000 la ci ay gor ñi yuuxu tudd tudd, ndax ñi ngi koy wut fu ne bande Gaza firi firi Gaza. Waaw, loolu tamit ba tey noonu la. Kon loolu fekk loolu mi ngi am rek, loolu lay xew foofu du kii daal la foofa la. Waaw, loolu mooy kii ba. Waaw, bi nga xam ne yéen a des foofu ngeen nekk ci seen relation yooyu nga xam yéen a desal seen relation, dëggu leen, boycotté wu leen seen relation ak Israël, yéen a ko saxal de ci loolu, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Gaza nag addina bépp ñu koy waxtaanee, kon loolu du ko wàññi dara. Yéen bu ngeen defee noonu fekk addina ba waxtaan du ko wàññi dara. Te lii du première fois boo xam ne kat bande Gaza ñu ngi koy détruire, di ko màbbu, di ko yàqate, ndax li raw li jaar ci taarix lépp yàqoon nañ ko fi ay yoon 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 ci am empereur yi, mooy buur yeeg xayaasir yeeg roi yeeg yooyu nga xam fees nañ jël addina, soxla woo addina, nga xam addina rek moo la ñoroon. Waaye ñoom ñëpp faatu nañ, kenn desu fi. Waaw, te was bande Gaza mi ngi des, ñu leen ëppoon doole, ëppoon leen kàttan, nekkoon fii doon ay ndaataatalax, ñu mel ne yéen ëppoon leen kàttan foofu, ñoom ñëpp dem nañ. Ay na xaadun, ay na Firawna wa man malaka arda man yisma yàqal, ñoom ñëpp daal dem nañ ñëpp. Ay man saada wa saada ba xala kullu fan ñoom tuni xolal, ñëpp dem nañ, kenn desut. Yéen nag dajewu leen ci Riyad ngir bande Gaza de, déedéet, wala Palestine taxu leen daje de, waaye seen daje mii folklore rek la ak daje sibile caaxaan kaf ree ak yàqte bande Gaza rek, ak préparé wu pour jël bande Gaza jébbal ko Israël mi nga xam ne moom mooy police seen foofu noonu. Waaw, ak ku ñuy wax Obama si ma fa mooy Mahmoud Abbas. Waaw, ni nga xamante tamit seen gouverneur boobu mooy ki nga xam mooy Joe Biden, moom te moo leen orienté loolu. Waaw, Obama si tamit mooy moom dañ koy garder, mooy poli surtout kiyaan bi mooy police, mooy Israël moom moo koy garder. Waaw, ba nu ko neex mu def dem dugg ci ab salle bi ma nelawam dafa nelaw ci waxtu bu ko neexee. Waaw, waaye nag yéen yaakaar ngeen ne li ne fi yéen nag moom da ngeen fas ne da ngeen njort li ngeen njort rek, waaye ni nga xam ne la ne fa Yàlla nag bokkutul ne fi yéen, li ngeen def ak li Yàlla def bokkut. Yàlla moom kii. Waaw, loolu ngeen def nag moo ngeen yaakaar rek mooy sax déedéet, fekk na li ne fa Yàlla ak li ne fi yéen bokkut. Waaw, ndax état arabe islamique yi biñ effondré biñ daanoo ci Andalus, mooy ci boori ay Espagne ruq yooyu ñu séddale Andalus ci ay formation ak ay imaaraat, nga xam ne ay labbe yu mel ne yéen complément ñoo koy gouverner. Ah, ci lañ xamee woon nag ci taarix boobu yi, ci taarix boobu nga xam ne moom buuri tawaay fii nga xam ñu tuddi leen noonu, ñu xam ne buur kuréel yooyu noonu ku ñu tuddi ay buur, nga xam gouverneur bu nekk ma ngay fexeel kay des. Waaw, ñoom ñëpp daanoo, nga xam France ci lañ daanoo par mamlaka bu ne daanoo par benn, ña fa desoon ci ay buur nekk ay labbe di ciblé ci des. Ñu yaakaar naa loolu nag victoire la, déedéet, loolu victoire. Waaw, jamono yi desaat tamit loolu la dina participer ci daaneel gouvernement yi ak daaneel ay kii nangam spécial. Waaw. Amérique Israël nag moo xam ñooy noonu nag dañu leen mébét loo nag ne ku ci ne ci yéen nag xam ne royaume ak ku palam gi mu yor nekk na ci sécurité te dara luy menace nekku ci, te li objectif tamit donc mooy ay nguuram rek ak i palam yoo xam ne yu destin nga wala yu am si ak xàmmee la. Waaw, nangam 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 nangam. Waaw, waaye loolu dañoo mujj wéq lañ ci àll ba, ñu dem ca tefesug Maroc ga. Waaw, Maroc arabe gi foofu lañ leen wéq ñu dem foofee te ma rakk lahum jamii'an ilaa sawaahil maghrib al Arabi. Kon nag yéen gaa yi nga xam yéen dajaloon foofee, xam leen na kat taarix moom du yërëme de, taarix li am rek lay bindi te Paas yi nga xam moom mooy paas yi taarix yi tamit kontaanu ci yéen daal, ci seen ngangu naay yi yéen du ci ciblé dara ak seen son excellence naam naam ak ay li ñu leen wooyee su mu woon nangam naam ak maxaale nangam naam lépp, loolu moom amul benn sens. Jaa ngi leen am ci ay dërëm ak ay dinaar ak loolu lépp, ni nga xam ne bu ëllëgee duñu waxtaan ci loolu. Te li ñu waxtaanee kay mooy yetu Yahya Sinwar woo nga xam ni moom xaatala wala jaahada xataa axir ramaq. Waaw, moom daa xeex ba desi dundam. Kooku bu ëllëgee moom ñu waxtaan, waaye li ngeen am ci ay bien ak i nguur ak i daakantal sumu naa faxamat naa maxaale nangam nam sayida nangam naam monsieur la nangam, loolu den wàññi den jëriñ dara. Bu ëllëgee li ñuy waxtaanee de mooy ndax taarix ma du yërëmee, li am rek lay bind. Boobaa li ñuy waxtaanee de mooy yetu Yahya Sinwar woowee nga xam ni yetu jàmbaar la. Alxa xasaata seer yi mooy kuy tukki tukki lu bëri ba faatu ñu ne naam naam. Waaw, kon noonu li am solo mooy yetam woowu yu ba léegi dañ ko waxtaanee ginnaaw bi ngeen nekk fa ngangu naay. Maa ngi jégalu na ci tekki yi moom daa moom koo xam ne moom man dama interprète moom dama ci sama xam-xam ci màcc. Maa ngi jégalu na loolu si Murtala si Matar. Daara Al Himma, li waral ñuy wax ci lii moom du ci ngeen match bee tax ñuy wax, mooy Palestine jëmam ak lépp ak jëmam temps aw xal la ci européens yi, aw xal la ci ñoom. Dossier Palestine xal wu tàng jër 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 la woo xam ne lakk na fu ne, te loxo yum laal rek borom dana sonn. Xam nga match bi nga xam France mi ngi koy waajal diggante moom Israël mu jëm alxames jële jëm, nga xam demee boo dee xool daan suba la, boo dee xool ay France 24 ak yu bëri yooyu gis ci loolu la ñuy wax station bi mën a bi ñu yaakaar mën na ko jur. Netanyahu tamit di aaye israéliens yi ñuy dem ci yenn ndaje yi ci Europe. Loolu lépp doon lu am solo, mooy xal wi nga xam ne mooy xalu Palestine yi nga xam ne day lakk ay daay yu bëree bëri. Waaye police bu France rek match bi liñ ci nar a sonnee, 4000 policiers ñoom lañ tasaare foofu ci pegg stade bi nga xam ne nii fi lañ war a footballé, moom la ñu fay tasaare boobaa ngir ragal rek ay violence, ay acte de violence am fa. Waaw, te it bokkaat na ci loolu tamit mooy police France déclaré na ne tere na drapeau Palestine dugg ca stade boobu yi nga xam ci la compétition bi di amee, mooy drapeau Palestine. Loolu lépp rek li ñu ciy wane rek mooy dossier Palestine moom yeewu na te duutu ko nelawaat. Loolu liñ jubloo wane ci kii bi, waaye du question sax wax ci match bi la. Waaw, waaye li am solo rek mooy dossier la boo xam ne nii yaakaar naa moom mi ngi ci taabal ji te ñu ngi koy waxtaane fu ne ci àdduna. Ndaje yi ëpp yi ñuy def waxtaane ko moom la. Nëbb na Ukraine, nëbb na Russie bi, muy lu am solo. Maa ngi jégalu nag. Daara Al Himma, loolu ba tey ci li ma doon wax léegi la bokk rek, mooy asurta al Hollandia, mooy police bu Hollande mooy torture de répression ci manifestation boo xam ñu ngi koy amal muy soutenir Palestine ci capitale Hollande di Amsterdam. Ginnaaw bu ñu aayaa manifestation yi lu tolloo 3 fan ngir koosub birti birti yi nga xam moo am foofu te sababu boo ci partisans yi nga xam ñooy supporters yi équipe bi ñu wax Maccabi Tel Aviv ca Israël. Ginnaaw seen compétition boobu nga moo amoon ak Ajax mooy Ajax rek, Ajax Amsterdam, nga xam ne ab équipe la ci Ligue européenne ak dawra al Europe yi. Kon nag match boobu moom yàgg na lool, yaakaar naa ne match bi moom kenn du ko fàtte bi match. Waaw. Waaw, Daara Al Himma, yaakaar naa loolu ñëpp xam nañ li te xew mooy Amsterdam, Ajax Amsterdam ak Maccabi Tel Aviv, seen match boobu nga xam ne ba tey match bi gën a yàggagun ci li ñu xamagun ci la bokk, ndax match bi ba tey jeexagut, ndax da mel ne bu ñu demee tiro bi tamit day mel dañuy rakkati ko, def nañ match bi ba temps war a jeex, ñu dem prolongation, ñu def ñu def niir, ñu def tiro bi, ñu def niil, ñu koy prolongé rek di ko aj. Match bi moo nekk nii nag dem ba tey. Maa ngi jégul, mooy la fa xewoon ba tey jën da mel dafa indi ab violence ci biir réew ma Amsterdam, mooy foofu ci Hollande. Gis nga ko, jàppante yi métti na lool diggante arabe yi ak israéliens yi ci Amsterdam. Gis nga ko noonu ba tey jii wax yéen ma nga fay xew. Ba mel na ne fi nii diggante Israël ak Hamas li ñuy la fay xew jëlaat na beneen dimension, muy la am solo. Daara Al Himma, tey jii tàng na yër ci Israël. Xeeti vidéo yi mel ni na bëri la lool, day gàtt, moo tax dañ ko mën a dugal doon par benn benn, ndax day xaw a diisal téléphone yi. Waaye équipe sécurité ak pompier yi ci armée Israël bi ñiy fexe fay sawara woowu yi nga xam mooy tàkk, doon sawara wu rëy rëy.
Ci kër goo xam ne dafa am na ca nooru Xiifa. Lépp nag mi ngi sababoo ci missile Hezbollah yi nga xam ne koy sànni, mu bëri ay barab yoo xam ne tey jii tàkk na fa lool lool lool, doon lu am solo. Waaw, Israël moom dem defeer moom kenn tuddatu ko, day mel ne daal ak seen dal la rek. Waaw, Daara Himma, loo ngeen gis noonu ñu ko doon déclaré woon ko démb, mu am tey, muy diggante Russie ak Chine. Sergei Shoigu mi nga xam mooy secrétaire bi nga xam mooy conseil sécurité bu Russie, moo ko mooy secrétaire bi aminu majlis la am na Russie, mi agsi noonu Pékin ngir daje ak amal ay waxtaan ak responsable chinois yi, ginnaaw bi nga xamee ne ñoom waa Russie amal nañ ay accord de défense ak Corée du Nord. Léegi nag ñoom Chine ñooy def xool nu ñu gën a dëgëral seen partenariat ci wàll yi ak yeneen yu ñu mën a signé. Kon Sergei Shoigu mu ngi noonu, yaakaar naa moom ñëpp xam nañ ko ndax nekkoon na ministre de défense bu Russie. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Al Himma maa leen nuyuwaat baax, di leen siyaar, di jégalu ci guddee geeg tey rek niñ nekkoon ci ay kii. Maa ngi siyaar ñëpp rek, di baal ñëpp, di indi ay tuuti quelques points rek ci ak ay xeet discours yoo xam ne nii sommet bi nga xam moo man ci Arabie Saoudite ji, muy alximat al arabiya wal islamiya xayru adiya, sommet arabe islamique extraordinaire mooy aussi rek ba nga xam Sénégal da am wàll bu rëy rëy. Président Diomaye tamit dem na fa, teew fa, teewal fa Afrique, teewal fa Sénégal, donte yeneen président Afrique teew nañ, waaye nag teewaay bi tax ñu tudd loolu mooy dafa dem teew fa teewaay bu am solo boo xam ne nii discours yi fa jàll yëpp yu bëri jàll na, waaye moom discours am tamit extraordinaire la nekkaat ci biir sommet extraordinaire boobu, ndax nekk fa di réservé dara ci li mu war a wax ci ay dëgg. Lépp luy xeet dëgg gu mu war a wax rek wax na ko, wax ko fa mu ko war a waxee, wax ko mbokk jullitam, wax ko ñoo xam ne ay complice lañ, wax ko ñoo xam ne la ñuy wax gëmuñ ko ñëpp, te moom li mu wax lu mu gëm la, ndax moom discours bi xoolul ay dafa dem Arabie Saoudite wala dafa jaar Amérique wala naanam, dafa jóge Njagañaaw rek ci jikko Njagañaaw ji rek wàcc Arabie Saoudite nekk fa di moom li mu gëm la wax. Mu doon lu am solo nag, wax ne wax ju dëggoo dëggoo dëggu joo xam ne nekk fay naan ay diplomatie lii lay mën a juróom yooyu, daa xool lay dëgg rek mu jaar ca xappati ko. Kon loolu lépp na doon lu am solo. Waaw, kon loolu moo tax ma ne ma di ci kii discours yi desaan nag nga xam ne yeneen chef de l'État ñoo ko def nag, dañ koy def benn kii rek, ndax bëri na ñoo xam indi nañ seen kàddu, waaye dañ ko bëri benn kii bi moom nag comme ñun Sénégal la, discours bi dama koy beral audio boppam rek, yi desaan na ma def ko benn intro ci. Waaw, ñu rafetlu taxawaayam boobu baax baax, ndax wax na li mu war a wax lépp daal, te waxeen ko, wax ko ci fulla ak fayda. Waaw, kon président Diomaye Faye nag moom nee na peuple palestinien bi mi ngi vivre daal ab violence boo xam mësta am, te yéen nag loolu yi nga xam ne koy dund nag, mën ñun nag mënuñoon taxaw rek noppi ci loolu, ci wàllu crime yi Israël da koy def, taxaw rek di seetaan noonu, déedéet. Li ñu war kay mooy ñu farataal nag immédiatement nag arrêté soqi soqi yi ci bande de Gaza ak Liban, automatiquement dañoo war a taxawal guerre bi. Loolu la wax. Président bi toppaat nag nga xam daa bokk ci texte bi sax, moo tax ñu boole ko ci, mooy président Tadjikistan. Tadjikistan nag mooy ca boor Ouzbékistan ak Iran ak Afghanistan ak Pakistan yooyu noonu. Imam Ali Rahman moom nee na violence yi nga xam ne Israël def na ci Gaza ak Liban tax na nag zone boobu yi violence bi digal na leen ci ab jàmmaarloo boo xam ne ak crise humanitaire boo xam mës am. Kon nag li war mooy ñu soutien effort yi nga xam ne moo mën a tax guerre bi arrêté immédiatement. Waaw, kon Diomaye li wax bëri na lool, waaye dafa doon loo xam ne dafa gudd te ñu cof ci loolu rek indi ko.